أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balu àq te it di leen bal àq, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal nu ci bi jaahil qadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia ci naafilay weeru koor. Waaye bala ñu koy tàmbali, ñu ñëw ci réponse bi nga xam ne nii moom la yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam répondroon Abdullahi bun Salaam, li mu ko waxoon ne ko, mu ko laajoon ne ko limu mursal yi nu ñu toll. Limu mursal yi mi ngi toll ci 313. Ndax da ko njëkk a laaj ne ko limu nabi yi nuñ toll, mu ne 100,024. Mu laaj ko limu mursal yi nu ñu toll, réponse bi nag moo di 313. Ñuy sant mbokk yi nga xam ne nii répondre nañ question yooyu, ñi nga xam ne tontu wuñu ko tam ñu nga xam ne loolu mooy tontu bi. Ma répété waat ba léegi ne mursal ak nabi am na différence. Képp koo xam ne nii mursal nga, nabi nga en même temps, waaye du nabi yépp ñooy mursal, ndax nabi mooy kuñ yónni te waxloo wuñ la, waaye mursal mooy koo xam ne ni yónni lañ la en même temps waxloo la. Kon moo tax bi mu ko laajee ne ko ni mu nabi yi nuñ toll, mu ne ko 100,024. Waaye bi mu ko laajee li mu mursal yi nuñ toll, mu ne ko 313. Kon ñi ngi sant ñi nga xam ne tontu nañ ko ñëpp. Kon ñu ñëw ci naafilay guddik weeru koor, muy guddik juróomeel gi. Sëriñ Souhaïbou Mbacké ridwanullahi alayhi wax ne guddik juróomeel weeru koor, ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci fatihatul kitab benn yoon, jàng ci alam nashra ak xul huwallahu ahad lu ci nekk ñetti yoon. Nee na loolu ku ko def mel na ne nga ku aj 1000 yoon, umra 1000 yoon, mel na ne nga ku aj Màkka 1000 yoon, umra 1000 yoon. Te nee na kooku diis na ko musal ci ak ñàkk, Yàlla dina ko musal ci ak ñàkk, diis na dolli wërsëgam itam, wërsëgam suñ Borom dina ko yokk. Te nee na araf wu ci nekk diis na ko ci bindal ñaari malaayika ya, ñaari malaayika, maanaam loolu mu jàng muy fatiha, alam nasra ak qul huwallahu, lu ci nekk ñetti yoon, boo ko doon compter araf bu ci nekk, nee na araf bu ci nekk suñ Borom dina ca bind ñaari malaayika yoo xam ne nii lay seen liggéey mooy di far ay ñaawteefam, di ko bindal ay yiw, di yëkkati ay darajaam, di ko def ba bis ba delsiwaat ca déwén sa. Kon loolu mbokk yi lu kawe kawe la. Te nee na bu faatoo dis na ko bindal tiyaabay ku dee ci jihaad. Faatoo suñ Borom da koy considéré koo xam ne ni da doon jihaad ci diine ba faatu, yool bu toll noonu lay am. Te diis na ko jéggal bàkkaaram yépp, te diis na ko musal ci mettitu dee, te faw dana am ngërëmul suñ Borom. Te bu faatoo diis na ko ubbil ci bàmmeelam bunti àjjana, muy xewu, maanaam di xeewlu ba keroo bis penc. Kon loolu mbokk yi tiyaaba ju rëy a rëy la. Maa ngi dellu rek di ñaax sama bopp, di leen ñaax ci ne ñu fexe ba bum ñu raw, fexe ba bum ñu raw. Bis bu nekk rek nañ fexe ba weeru koor wépp naafila yépp ñu maase def ko, ndax bu ñu ko deful rek dañuy rate yool bu rëy rëy rëy, te mënuñu koo am amati lu dul déwén, te xamuñu déwén dinañu fekkaat insha allahu taala. Kon ñu ñëw ci sunu laajub tey. Laaj bi moo di ñu continuer rek laaj yi nga xam ne ni moom la Abdullah ibn Salaam feqoon ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu laaj ko ne ko: yaa Muhammad, faman kaana awalul anbiyaai, kan moo njëkk ci nabi yi? Xam nga laajoon na ko nabi yi ñaata la, mu ne ko 100,024. Mu laaj ko li mu mursal yi ñaata la, mu ne ko 313.
Mu laaj ko ne ko kan moo njëkk ci nabi yi, kan moo ci njëkk? Kon loolu mooy question bi. Mbokk yi, ñu ngi xaar seen réponse ci question boobu, incha Allahu. Kon mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.